Maaleykum mbokk yi, doon leen ak jàmm. Li gën a fës seen biir revue de presse, ma ne ko wax li raw tës wala classe gouvernement Macky Sall ba ca lay des, moom la ñëpp di waxtaane. Ma ne ko am gouvernement bi indi gouvernement bi, moom kay fi mu nekk nii gouvernement bi mooy fës taraagub ñëpp, moom la ñëpp di xool. Ma ne ko ñëpp xëpp nañ seen i bët di xool gouvernement Macky Sall ba ak Amadou Ba ba ko jiite. Moo bëggee dégg dëgg daal, am na ñu ne gouvernement bi du gouvernement buy job. Nee nan du samay wax de, gaa yee koy wax. Nee nan gouvernement Macky Sall bi gouvernement troisième mandat la, naru ñoo job, naru ñoo liggéey. Gaa yi ne waaye nan dundee yaakaar xaj na sax ñu daal di soppali xew ci réew mi, ndax réew mi fi mu nekk nii féppay métti. Waaye daal boo bëggee dégg-dëgg, gouvernement bi am nañ job de, am nañ liggéey bu tar, ndax fi mu nekk nii réew mi foo laal day métti, askan wi sonn. Moo tax war nañoo job, buñ jobul daal askan wi dinañ wax ak ñoom. Ma ne ko oh, askan wi daal ki ñu waxal mooy Matar Ba, ministre des sports, moom lañ folli. Waaye naqari na Sénégal yi bëri, nee nan waruñu ko woon a folli, waruñu ko woon fii jëlee, ndax daal Matar job na, job na job bu nice te jig na Sénégalais yi. Ma ne ko boo bëggee dégg daal jig nañu, indi na fi Coupe d'Afrique ba pare qualifié nañ Coupe du monde. Gaa yi ne oxo, dañoo dem bay waaja dem Coupe du monde, ñu ne ko acca dellul, oxo bul doo dem. Ma ne ko Qatar kay Matar du fa dem, kan moo fay dem? Ñu ne Yankhoba Diattara moo xoo. Am na ñu ne accam kii du ministre de, nee nañ xamul wàllum sport dara, kii daal leen jëlewul ko lu dàggasante xulo, loolu la ko Macky Sall jële. Boo bëggee dégg-dégg Sénégal yi kontaanun de, kontaanun ci loolu. Maanaam sport bi daal Matar lan ko waroon jox, comme ko joxuñu ko, baal ma dem ca leneen. Leneen li may dem koy mooy li xew ci accident yi, màggal ak Tuubaa gi, accident yi doy na waar. Ma ne ko moor ya 33 morts ak 906 blessés. Ma ne ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Moom kay doy na waar, ñi faatu Yàlla na la yërëm, Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Ñi blessé nag, ma ne ko Yàlla dañ wér ak jàmm, ndax li ci am doy na waar. Moo tax chauffeur yi daw leen ndànk, dal ndànk, ndax gàmmu gaa ngi ñëw. Ma ne ko baal ma gàmmu dem feneen, feneen fa ma jëm kay mooy Diao Baldé Keita la ko day doy na waar, daa changé club, waaye ba mu changé club daal la ko fa fekk yéeme na de, ndax daal dañ koy jiin wàllum dorog. Moom kay xam nga jor gu lan, maanaam day dopewu door wu. Ma ne ko boo bëggee dégg-dégg loolu lañ ko jiin. Moo tax ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé génne na ko ci liste ba. Fi mu nekk nii Diao Baldé Keita dañ koo éliminé ba décembre, maanaam élimination totale de football, wàllum bal weex fii ba décembre du laal de. Ma ne ko boo bëggee dégg-dégg Coupe du monde ba est-ce que dina ca dem? Loolu sama yoon nekk ci la sama yoon nekk kay laa leen di yegge mooy TFM la fa xew. Ma ne ko Kouthia dellu na fa, Kouthia Sow de dellu na Kouthia TFM. Moom daal la fi génnoon wax fi waa TFM, xas leen, yàq leen lu mel ni xame ba dellu ITV. Waaye boo bëggee dégg-dëgg fa mu demoon jóge na fa, delluwaat na TFM. Loolu nag sama yoon du ca nekk, ndax du ma ca dewaa ñoomi neen la seen biir. La sama yoon nekk kay baal ma yeggeele ko mooy la xew Mbuur, benn employé moo fekk patron mu toog 7 mois fay ko la mu ko war a fay ca weer wa, ne ko sama ndàmpaay joxoo ma ko, mu daal di kuppati loxo. Ma ne ko téppit, ne ko comme ko joxoo ma ndàmpaay moom loxo dootoo ko yor. Lii fi aw mbokk yi, kon boog lii fi jëloon fas revue de presse, man nee naa fees.